Li gën a fës ci bopp bi, dañ koy tàmbalee ca diwaanu Mbàkke. Foofa day ab candidat bu nekkoon ci jongante brevet yi nga xam ni moom la ñu tàmbali niki démb ci bépp gox bu fasantikoo ci biir réew mi. Moom candidat boobu day bett nañ ko loxo ci poos, mu doon tricher ci épreuve science naturelle bile. Ñu gën ko xam ci SVT, ci ab groupe WhatsApp boo xam ni daal lu toll ci 17 ci ay membre ña nga ca boobu groupe. Surveillant ba nekk ku vigilant bett ko en flagrant délit. Bile élève nag moom xam na ni day dugg na ci guuta ngaas te def na erreur. Fa mu mujje mooy ay jéggulu, waaye itam jéggulu yooyu day mel na ni sax wàcc na yoon wi nga xam ni moom la ñu daal di teg. Te jëwriñ ji dénk njàngum daara yi diggi doom yi, moom Moustapha Guirassy, daal di koy def ni bépp élève bu mu yorob téléphone am ñu def ko ci ay vidéo. Xale ba booba day da ko mel ni sax ku ko fàtte ngir nag man def mafia bi nga xam ni ca loola la duggoon. Mbir mi nag ba ñu informé président jury ba ak inspection ba nga xam ni moo ne ca diwaan ba, maanaam inspecteur ba yor wàllum njàngale mi ca diwaan ba, ñoom day daal di nañuy fekk gune gi daal di koy dàkk ci saalam. Décision bi nag, personnel ba ne ca centre d'examen booba ne ca l'école Maam Cheikh Anta Mbacké ca diwaanu Mbacké daal di koy rafetlu. Dakar Actu moo nu ko xamale. Liggéeykat yi bootu ci Croix Rouge Sénégal, ñoom day merati nañ ba futu, ndax daal nee nañu daal ay rëkk-rëkk ci seen wàllu payoor ak seeni condition moom la ñuy revendiquer lu toll ci 7 weer. Gisuñu benn 15 bu nu teg ci seeni yoxo ba mën a faj seeni soxla. Ñoom ñooñu nag ña nga bokk ca syndicat autonome bi nga xamee ni moom la ñuy bootoo ci képp ku nekk ci Croix Rouge boobu lekk. Ñoom day naqaru leen bu baax a baax ñàkk fay gi leen war a fay seen salaire yi, waaye itam lu jëm ci seenu tekkaaral seen njiit lile yeeyut yàbbi ca looleen metti leen loolu. Ab conférence de presse la ñu am, ku ñuy wax Angel Kamoni, nekk secrétaire général syndicat bi le, naqarlu na bu baax a baax lu ni mel, taaj ko ci table ji. Wax na daal ne ñoom ay collègues am yi bari sonn nañu, ndax li ëpp ci ñoom demuñu ci benn yoon di def ay fêtes religieuses, ndax ay jafe-jafe yu metti yoo xam ni dund nañ ko ak seeni famille. Lu ni mel nag sàkku nañ daal ci gouvernement bi, rawatina jëwriñ ji yor wàllu woowule, ñu jël cay saafara ba mën a delloo buum ca boy boy ba ñu mën a am lu ñu toogaale ak seenu njaboot. Ab drame am ca diwaanu Ndakaaru, Kër Mbay Fall, ginnaaw ba ñaari gune faatoo ci ab oto bu yàggul dara. Lu ni mel nag, fait bu similaire bu mel noonu gis nañ ko ca diwaanu Caaroy, ñaari xale yu góor ak kenn ku jigéen ñàkk seeni bakkan. Lu ni mel nag nee nañu sax ñaari xale yu góor yi ku ne yaa nga am 5 at ak yu yées, xale bu jigéen ba am lu toll ci 4 at. Ñoom day ci oto bu yàqu lañ leen fekk ñu daal di faatu. Gendarmerie ak sapeur pompier ak brigade de recherche, kenn ku ci ne yaa ngi cay bay say waar ngir nag mën a dem fa jëye ja amee, def ay opération ngir mën a saytu bu baax a baax bii lee xibaar. Ñu ne nag néewi gune yooyu day génn nañ ko ca woto ba, bu nu sukkandikoo ci Sene News ma fësal xibaar ba. Agent sécurité bi nga xam ni itam moom teew na ca fa jëye ja amee, xam le ne daal ni amul benn trace violence bu ñu nemmiku ci néewi gune yile. Dinañ ci ñëw ca nam gën a yaatoo ëllëg. Ginnaaw Serigne Saliou Gueye, Abdoulaye Mbaw ak ñeneen ca Sen TV moom daal dinay jaxasoo, ndax ku ñuy wax Cheikh Oumar Talla moom daal dinay tekki ndombal tànkam. Moom chroniqueur boobu nee na dañ koo teg ci ab frigo daal, bëgg koo glacé mu bañ, ndax nag nee na mësta nangu sax moom ñuy teg ci doddam lu diis loo xam ne day injustice la. Ba tax na daal glacé googu nee na daal da ko wàcc gannaaw ba mu jógee nag réewum France ci ab tukki bu mu amaloon. Moom jàmbaar jooju daal ma ngay xamle ni daa bind ña nga xam ne ñoo yor waa ressources humaines ngir nag wone ay justification waaye motif yi taxoon mu tukki. Waaye loola ne nee na daf mel ni dañ koo déggee nopp bu nu sàkk. Ba tax na daal moom ba mu gisee daal programme ya muy changé, émission ya muy am itam ña koy changé waxtu yu ne, mu ni daal balay ndox di yegg ci yuret tepp tepp day daal di gën. Ba tax na moom nee na jël na ab décision daal di tekki ndombal tànkam ci groupe des médias, xalaat weneen yoon. Lu ni mel nag ma nga ko xamle ginnaaw nag ba mu toogee ca ay plateau doon fësal la nga xam ni moo di aw naqaram ca Sans Limite, wane nag bu baax a baax naqar woowu. Ba tax na sax Sénégal ñëwaat na ca, mu ni nag choix bi ak décision bi mu jël moom la concerné, waaye amul dara loo xam ni manees na ko caa leeral. Ñu ni woowee les anciens militaires invalides du Sénégal Di ay soldaar yoo xam ni ñii ay jafe-jafe la ñu am seen wàllu wér-gi-yaram. Ñoom ña ngay wéy di laaj seeni indemnité yi leen gouvernement bi digoon, toll ci 2 million jàpp 5 million. Ci i rajo nag leen doon ñaxtoo. Kii di Ousseynou Fall, nekk ñaareelu vice président kuréel gile, yëkkati ne kàddu daal ñi ñoom mer nañu ba futtu. La ñuy sàkku daal mooy loo xam ni jëm na ci seeni revendication, ndax ci réew mi lañ bokk. Nee na daal 10 décembre ba léegi ñoom ancien militaire invalide yooyu ñu ngi xaar ñu jox leen seen ndàmpaay yooyu, comme na ko Direction des relations publiques des armées di DIRPA daal di annoncé woon. Président de la République Macky Sall ñëw daal di soutenir wax jooju. Ñoom daal nee nañu la ñuy réclamer moom mooy ñu jox leen lu toll ci 2 million ci ñenn ñi, ñeneen ñen lu toll ci 5 million, ngir nag ñu yokk itam seeni ndàmpaay bu baax a baax, waaye itam seeni dëkkuwaay mooy logement sociaux yi ñu bàyyi ko xel ba ñoom ñu am ca accès. Nee nañu daal ñoom la nga xam ni mooy la ñuy sàkku itam mooy seen nekkin, gars yi gën ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax ci réew mi la ñu bokk. Te itam am na guddi yu métti yoo xam ni taxawal nañ fa réewum Sénégal ngir nag jàmm gën a mën a law, waaye mission ya nga xam ni ca loolu lañ doon dox ci armée nationale mu gën a yaa. Assemblée nationale ña ngay waxtaan nu ñu def ngir joyanti règlement intérieur ba. Mu mel ni sax ab demande boo xam ni daal sénégalais yu bari jamono bile ñu ngi koy sàkku. Bu ko defee nag premier ministre bi di Ousmane Sonko mën a def déclaration politique générale am, maanaam wax natt bi nga xam ni moom la gouvernement bu yees bi leen nattal réewum Sénégal ci at yi nu jëm ci bànqaas yu bari. Ancien député bi fi nekkoon di Cheikh Oumar Sy moom daal nee na loolu opportunité la boo xam ni warees na ko mën a saisir, waaye ñu taxawal ci ay sous commission mooy tax sous commission yooyu daal di mën a dugg bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ni sénégalais yi ñu ngi koy jànkonteel. I rajo ma nga fay daal di dénkaane daal ni budget Assemblée nationale war nañ ko voté, bu ko defee ñu rendre ko public, ndax loolu lu am am solo la. Mu ni daal vote boobu bu amee nekk ab séance plénière, nañ ko rendre public. Ñii nag ña nga leen toppee gor ab àll te amuñu cay dogal, maanaam li tubaab di duppee exploitation illégale dans un domaine forestier, ak li nga xam ne mooy faux et usage de faux en écriture de documents administratifs. 6 la ñu nekk ñoo xam ne daal dañuy xar yi matt ci àll bi te amuñu ca benn ndigal ca forêt classée ba ne ca Ñaamoon, nekk ca département Bignona. Ñoom day daal dinañ leen di teg loxo ba def leen mandat de dépôt, daal dinañ leen di jàpp nag ndax flagrant délit lañ doon def. 6 la ñu toll, àtte nañ leen ca kanamu procureur de la République ca diwaan ba. Ginnaaw nag audition ya ba mu jeexee, ñoom ñoo ñu ñëpp rek jëbali leen wutali ñoom kaso, ndax nag la ñu def dafa rëy. Seenu ëllëg nag moom yoon rek ko mën a tekki, ndax nag yoon moo mën a leeral fu nuy mujj ëllëg ak seeni dossier. Ki fi nekkoon jëwriñ ji dénk wàllu tàggat yaram, nekkoon itam directeur général bu Loterie nationale sénégalaise, ñu gën koo xam ci LONASE, nekk itam responsable politique ci parti bi di Alliance pour la République, APR, Lat Diop, daal di nañu koy tegandi loxo bu nu sukkandikoo ci xibaaru E-Media bile ci talaata ji ci ngoon gi ca gendarmerie bu Kër Massar. Bu nu sukkandikoo itam ci rajo Futurs Médias mi nga xam ni moom moo fësal xibaar bi te E-Media daal di koy reprendre, nee nañu daal information yi nga xam ni procureur ma ngi koy sàkk mooy ñu ubbi ci ab enquête ngir nag mën a xam daal jege ñaale kilifa googu ak moom li nga xam ni moom lañ leen doon teg, muy ay maletu xaalis yoo xam ni daal toll na ci 1 milliard ci sunu koppar. Loola nag jur ay coow bi coow mbaalu ci internet bi, te itam ñu bari daal di koy partager ci ab vidéo. Loola daal bëgg nañ caa am ay leertu yu xóot yoo xam ni mooy wone dëgg fa mu féete, waaye itam mu wone bu baax a baax la nga xam ni mooy guutangaas gi dox ci diggante googule. Wàllum météo annoncé ay taw tey ak ëllëg ci réewum Sénégal jàpp alxamis. Mu nekk loo xam ni itam fagaru mooy gën faju. Kon nag képp koo xam ni rek yor nga loo xam ni day fanaan biti, booye boo nga sàng ko, daal di koy nëpp nëppal bala muy xooju ci am ndox, d'après météo ak seeni communiqué. Ñu daal di jël roppalaan daw réewum États-Unis. Foofa day vice présidente ba di doomu Amérique Kamala Harris, moom day taxawal na ab levée de fonds gannaaw nag ba ko njiit réew ba Joe Biden daal di dénkee léegi ni ko daal élection présidentielle yi jot na nga dem.
Moom nag tàllal na ab levée de fonds, ràcc ak këllam, yëpp na ca lu toll ci 81 millions de dollars, loo xam ne daal ay bonne volonté ñoo ko daal di koy cotiser ngir mu mën a dem ca campagne ba. Lu ni mel nag tax na ba 2 fan dong la am, koppar ya fees dell ca këll ga. Ba tax na daal ñoom nee nañu Maison Blanche boobu daal buñ koy xëccoo te Joe Biden jox ko yaakaar ji, ñoom fas yéene nañoo daal làbbali seenu fot ca ba muy teel. Bu ko defee ñu mën a am ay ndëgër laay yu dëgër yu nu taxawee ngir mën a dagan baatu askan wi foofu ci réewum Amérique. Mbokk yi, li moo fi gënoon a fës ci xabaar, ñu amoon mbégte doon leen ko faram-fàcceel. Li jiwa jeexul jigu fa, li duf ci nag wi xaju ci cin li, suñ ko fi naree xaj-xajal sunum ñulug day tuuru sunub taal fay. Ñu ngi leen jox dig daje ëllëg yeneen jotaayu xibaaru bés bi suñuy plateforme. Ñaanal leen kenn dalug jàmm, sàkk ko ci yéen fanaanum jàmm itam. Jërë ngeen jëf.